Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Muqaddimatun, lii aji jiitu la. Dinañu jàng muqaddimatun ak muqaddamatun. Muqaddamatun mooy lu nu jiital, muqaddimatun mooy lu jiitu rek. Ci la waxee ne muqaddimatun, lii lu jiitu la, maanaa ci téere bi. Ginnaaw bi mu tijjee téere bi, daf ci andi loolu ñuy wax introduction, maanaa yépp rek ci jàngale ak yeete. Ci la waxee ne wax ñaari xeeti xam-xam yi nga xam ne ñoo am ci àddina ak ci jamono, ndax suñ borom lépp lu mu bind daf caa bind ñaar, muy jëmm ak ruux, àddina ak àllaaxira. Mu di la ci wax xam-xam bi defar jëmm ak àddina ak xam-xam bi nga xam ne mooy jëriñ àllaaxira ak ruux, ndax ruux moo jëm àllaaxira, jëmm moom ci suuf rek lay delluwaat. Mu ne al ilmu inda al ulamaai yanqasim li zahirin wa baatinin sirran kutim. Sëriñ bi nee na al ilmu, xam-xam, mu ne inda al ulamaai, fawaay xam ya, mu ne yanqasim, dañu ko séddale, li zahirin, ci xam-xamu zahir, wa baatinin, ak ci xam-xamu baatin, sirran, mu dem mboot, kutim, moom bu nu nëbb. Maanaam sëriñ bi dafa wax ne xam-xam ñaar la ci waay xam yi. D'accord nañ ne xam-xam ñaar la. Moom dafa am xam-xam boo xam ne xam-xamu saayir la ak xam-xam boo xam ne xam-xamu baatin la. Baatin nag mooy lu nëbbu, waaye daf ca tegaat ne mbóot la woo xam ne dana ko nëbbaat. Loolee kon lu mat di xam la. Mu teg ci ne zahiruhu, mu ne zahiram, loolee nga xam ne ci xam-xam moo ciy saayir, moom lañu tuddee xam-xamu saayir bi. Mu ne al muslixu mooy liy yéwénal lil amaali, ci jëf yi. Moom zahiru al muslihu lil amaali wal baatinu al muslihu lil axwaali. Nee na lay aji saayiru ci xam-xam mooy al muslihu, li yéwénal, lil amaali, ci jëf yi, wal baatinu, baatin gi nag, al muslihu mooy li yéwénal, lil axwaali, ci mbir yi, te mooy xaal yi, mooy li tubaab di wax état d'âme. Mu ne li saayiru ci xam-xam, dafa am xam-xam boo xam dafa saayiru. Xam-xam boobee mooy yi nga xam jëf yi ko tax a jóg, mooy li ngay def ak noo ko war a defee ak foo ko war a defee. Waaw, yooya loolu la ñu tuddee xam-xamu saayir. Dina na ko leeralal ci kanam. Nee na baatin gi nag moom li ngay def ak noo koy defee ak foo ko war a defee taxu koo jóg, waaye liy tax ngay def loolu lay lijjën, te mooy xol bi ak xel mi, te mooy sa ruux, nga xam ni sa lépp ca lay bàyyeekoo. Foofee bu sellul dara du sell, bu sellee lépp sell, jëf yeeg wax yi sell ak yëngatu yi. Su boobaa nag kon dafa am gannaaw moom loola baatin la, kon baatin moo koy mën a defar niki, kon baatin moo koy mën a yàq, waaye du bokk ak saayir bi. Loola moom lay leeral ba tey. Lii nag dañ ciy xàmmee loolu nga xam ne moom la Cheikh Moussa daan jàngale ci wootem yëpp, nga xam ne ci lii la tege. Nga xam ne ndax wooteb Cheikh Moussa moom wooteb baatin la, du wooteb saayir, ndax saayir moom fekk na ñëpp mën ko. Ni ki gaa yu baax yi fi jógee sax, ñoom ñëpp biñ ñëwee fekk nañ nit ñi saayir bi moom ñëpp a ngi ci xam ko te di ko jëfee, waaye baatin bi moo réer. Baatin gi nag mooy andi coow li. Waaw, ci lañ lay boddee nag, doo jullit wala doo murit wala bokkoo ci lislaam ak yu mel noonu, nga xam Sëñ Tuubaa déggoon na ko. Loola dañ cey xamee kon la Sëñ Tuubaa laaloon nag bañ ber ko, jàpp ne sax defut ak Yàlla neen, defut ak yonent bi neen, yoonu boppam la yor. Loola dañ cey xamee ne kon bu yemoon ci li ñëpp yem, kon coow du am. Loola itam moom la Cheikh Moussa yëkkatiwaat ci biir li Sëñ Tuubaa yëkkati woon, mu demaat ba mu réer ba kenn déggatu ko. Cheikh Moussa bi mu ko yëkkatee itam doo murit, loolee moo ko waral, waaye fekk na la Sëñ Tuubaa yëkkati woon rek la yëkkatiwaat loolee ngir beesal ko ak dekkil ko, te loolu mooy yoonub Sëñ Tuubaa bi. Loola mooy baatin gi nga xam ne moom la ñu wax fii. Mu ne fa awal bu njëkk bi nag muy xam-xamu saayir bi la lay wax. Mu ne duwa yi wooyeef na ko ñoom ulamaa yi bi ismi tafahuqin, ci xam-xamu fiq. Bu njëkk bi moom la ñu wax xam-xamu fiq. Xam nga xam-xamu fiq moom ngay xam ni mooy nooy julleeg nooy wooree. Xam nga loola moom lu siiw la. Boobu la ñu xam-xamu fiq, nooy wooree, nooy joxe asaka, yu ci yàqu noo koy defaree, yooyu yëpp loolu la ñu xam-xamu fiq. Wa thani anxum, ñaareel bi nag wuuxi wotteef na ko anxum Ci ñoom ulamaa yi bi tasawufin ci tasawuf. Wuu'i mooy wott na ko, waaye bu la neexoon nga firee ko ne ñu ngi koy wooyee ñoom ulamaa yi bi tasawufin ci xam-xamu tasawuf. Fiq bu nu ko firi woon mooy dégg-dégg lay firi. Tasawuf bu nu ko firi woon mooy sell, mooy rawatina sellu biir. Am na ay maanaa yu bare bari yoo xam ne sëñ bi danañu ko jàngalaat. Kon nga gis ne fa awalun bi ismi tafawuqin du'i wa thani anhum bi tasawufin wu'i. Nee na bu njëkk bi la ñu tuddee xam-xamu fiq, nga xam ne jëmm yee ko tax a jóg ak jëf yi ak àddina, waaye ñaareel bi moom ruuxa ko tax a jóg ak xol ak àllaaxira yi nga xam ne moom lañ jëm ak fi suñu borom di xool. Kon bokk na. Summata taqdimu lfata alfiqa ala tasawufi wujubuhu qadin jalla. Sëriñ bi di leeral nag, nee na summata topp nag taqdimu mu jiital alfata aswaay alfiqa xam-xamu tas fiq, mu ne ala tasawufin ci kaw xam-xamu tasawuf, nee na wujubuhu, nee na wareefam ga nag xaddin jalla moom aji feeñ la, aji feeñ la, aji màgg la. Sëriñ bi fii dafa leeral ne jiital xam-xamu fiq nee na wareef la ci waa ju ne, door caa teg xam-xamu tasawuf. Loolee nag am na ñuy wax naan tasawuf maanaam fiq moo jiitu tasawuf yi mel noonu. Waaw, bu ñu demee ci wàllu école yi, nga xam ni tasawuf école la, fiq école la. École yi moom ay nit a ko sos rek. Loola buñ ca demee da ngay gis ne kon dafa mel ni fiq moo jiitu. Waaye bu ñu gëstuwaatee bu baax nag, tasawuf moom bu fekkee muy mbir mu ñuy écolante ak fiq, da nga naan fiq moo jiitu. Waaye tasawuf loola lu jiitu muy nekk école dafa nekkoon ab dundin. Ab dundin la, mooy yoonu yonent yi, mooy yoonu gaa yu baax yi, mooy yoonu wëllu yi. Yonent yàlla aadama ci tasawuf la nekkoon, yonent yàlla Isa ci tasawuf la nekkoon, ak yeneen yonent yi ba yonent yi jeex. Wéet gi ñu daan wéetal seen borom yi ak bàyyi gi ñu dogu woon ak nit ñi, wéetal seen borom ak xëytu dund woowu ñu tànnoon, loolu mooy tasawuf. Fiq nag bu fekkee nag mooy àtte jëf yi noonu ñuy jaamoo yàlla nag, su boobaa kon bu ñu àttee woo fële da ngay gis ne kon tasawuf moo jiitu. Kon tasawuf mooy baatin bi nga xam ni bu ñëwul tasawuf du am fu mu tege, maanaam fiq du am fu mu tege. Waaw, su ko defee nag fiq daa amoon tur te tasawuf amul tur. Tasawuf ab dundin la woon ak xam-xamu biir la woon woo xam ne maanaam dañ dem ba ci ginnaaw gi nag, ci la biñ commencé sos école yi ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, utal fiq muy école nag, muy ay école école école. Tasawuf nag ci la ñenn ñi nag demaatee ba organiser ko nag mu mel ni école, nga xam ni ci la ñuy waxee ne sax tasawuf dañ koy jàng. Moom it bañ ko commencé jàng ci la réer, ndax da ngay gis borom xam-xam boo xam da ngay dégg muy tëri rek naan xaal sàngam, xaal sàngam, xaal sàngam, góor yàlla sàngam, fekk na loolu yëpp dara du ci tasawuf. Tasawuf xam-xam la boo xam ne dees koy yëg te di ko dund, su boobaa fa ngay jaar kenn du la ko wax. Loolee mooy li ñuy tuddee xam-xamu zawq la, muy expérience la, waaye du loo xam ne dees na ko wax. Su ko defee nag kon dañ cay xamee ne kon bu njëkk bi mooy fiq, bi ci topp mooy tasawuf, moom lañu koy wooyee. Ñu bari nag dañuy dem ba berbaatu tasawuf naan du dëgg ak yu mel ni ki yooyu, waaye seen ñàkk xam rek la, ndax lu mu ci mënti doon rek dañuy dellu ci alxuraan ak xadis, moom ñooy andi cosaanu tasawuf, te wax naa leen mooy dund yonent yi. Mu teg ca ne fa man ila ixlaalil awwali intama halaka fi dunya bi xukmi al ulama. Muy attewu sew a ngi nii woo xam ne leeral na ko fi. Dafa wax ne fa man képp koo xam ne mu ne intama dafa askane ila ixlaalil awwali ci neenal bu njëkk bi, mooy di ko xët, muy xam-xam bu njëkk bi te mooy fiq, mooy nu ñuy jullee, nu ñuy wooree, dem màkka boo ko mënee te defoo ko, joxe asaka boo ko mënee te defoo ko, boo njaaloo ak yu mel ni ki yooyee yépp, képp koo xam da nga koo xët doo ko def, da nga koo neenal. Su boobaa nag dañuy jàpp ne yow ak yéefar nga, ndax xam nga ne boo dee jullit li jullit ñuy def da nga koy def. Waaw, mooy tekki ne ab jullit nga, maanaam jëf yi ak melo yi mooy seede ne ak jullit nga, waaye da ngaa doon jullit ba noppi nag. Te nit mën naa doon jullit ba noppi def loo xam ne mën naa tax ñu rey ko, wala def loo xam ne mën naa tax ñu classé ko ci yéefar yi ak yu mel ni ki yooyee. Nga xam ne kon doonub jullit kon pas-pas la ba noppi, jëf yi door a ñëw. Nga xam ne jëf-jëfu jullit taxulaa doon jullit, waaye jëf jëfu yéefar taxulaa doon yéefar ci kaw maanaam yenn xeetu mooy yàlla yi nga xam nit mën na koo def. Bu ko defee du caa génne, bu ko defee rek yéefar la, déedéet. Maanaam bu ko defee day delluwaat tuubaat, bu tuubee ñu jéggal ko. Am na yu jar caw yar, am na yu jar tëju kaso, am na yu jar rey. Su ko defee yooyu dañ cee xamee ne kon doonu jullit ak doonu yéefar yooyu ay pas-pas la ba noppi. Yi ci des nag ay xàmmeekaay la, mooy lépp loo xam daa jëf ci melo ji ak jëf ji rek, loolee ak xàmmeekaay lay doon woo xam ne lu ci waay def rek dañ naan ci kuréel sàngam la bokk. Su ko defee ne li jullit ñi àttewoo, boo nee jullit laa, mooy wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ñu door a xam ne jullit nga. La ca topp nag mooy juróomi ponk yi nga xam ne mooy ponk lislaam yi ak ya ca aju ci biiram. Yooyee boo ko jëfee rek ñu ne jullita ngoog, boo ko jëfewul ñu ne doo jullit.
Waaye boo ko seetloo baax nag, jëfee ko dëgg dëgg, jëfee ko kese kese taxulaa doon jullit, waaye mënees na la cee seedeel ak jullit, ndax doonub jullit ci pas-pas yi la, ca pas-pas wala. Su ko fi nag boo ko bàyyee nag, mu ne dees na la alak fii ci àtte yi borom xam-xam yi. Mooy borom xam-xam yi, bu fekkee sharia di dox, ku julliwul nga xam ni weddi julli wala bañ a julli moo tax nga di ko def, boo weddee dañ lay rey reyu yéefar, boo bañee dañ lay rey reyu jullit, sàng la, jullee la, te suul la ci biir armeel yi. Boo ko weddee nag ñu def la comme yéefar, rey la reyu yéefar, duñ la sàng, duñ jal sa bàmmeel, te duñ la jullee, te duñ la suul ci biir armeel yi. Kon gis nga loolu mooy àtte borom xam-xam yi, ndax ñoom la ñu àtte woo mooy saayir bi, te saayir bi gisuñ nga mel ni nga war mel. Mu teg ci ne waman yakun bi saani zal ixlaali yahlik gaddan bi xukmi zil jalaali. Dafa wax ne nag képp koo xam ne waman yakun, képp ku nekk, zal ixlaali di neenal ak di xëtt bi saani ci ñaareel bi, mu ne yahlik dana alaku, mu ne gaddan ëllëg bi xukmi zil jalaali ci àtte aji màgg ji. Mu ne ñaareel bi nag nga xam ne mooy defar ruux, tey defar xol, tey defar pas-pas. Mu ne booba képp ku ko neenal, mu ne keroog bés penc da nga alaku ci àtte Yàlla, da nga alaku. Kon nga gis ne ñaari xeetu alkande mu ngi ci li la sëriñ bi jàngal: koo xam ne dana mucc ci kanamu nit ñi waaye alaku ci kanamu Yàlla, ak ku alaku ci kanamu nit ñi ak mucc ci kanamu Yàlla. Waaye da nga ci déggee itam kuy mucc ci kanamu nit ñi, mucc ci kanamu Yàlla, kooku mooy ki gën, ak koo xam ne dana alaku ci kanamu nit ñi ak alaku ci kanamu Yàlla. Loolu itam dana ko fii déggee, nga xam ne nit ñi mën nañ ne kii moo baax, ba ni ab jullit la, ba ne bu dee dem àjjana, nga ñëw fekk na li Yàlla soxla woon fekk ko ci yow. Ñu ñëw ne waaw, kii yéefar la, nanu ko rey ndax lim jëf jëfug yéefar la, ndax lañ gis mooy la nga def, te su boobaa buñ la reyee dañ lay rey reyu yéefar. Su boobaa dara du leen ci fekk ndax sharia lañ jëfee, waaye ci kanamu Yàlla mën ngaa mucc, ndax bu nu àttee ci pas-pas rek mën ngaa jëf-jëf joo xam ne ci baatin suñu borom daf koy nangu, ci xol ak yéene suñu borom daf koy nangu, fekk na ci biir ba nag buñ demee ba ci biti nag buñ ci ñëwee dañuy fekk na da nga ciy wuteeg doomu aadama yi ak attey sharia ci biti, te loolee mën naa jur loo xam dañ lay rey. Buñ la reyee nag ñoom it seen yoon nekku ci, ndax lislaam rek sharia lanu jëfee, waaye nag ci seen gis-gis ak seen xam-xam rek lañ àttee, fekk nag ca biir moom day nekk loo xam ne suñu borom daf koy gërëm. Loolu yëpp nag la nga ciy jàngee mooy innamal a'malu bi niyaati, waaw, jëf yi ñu ngi koy àtte ci yéene yi, te yéene yi mu ngi aju ci xol wu laab. Bu xol wi laabee rek lépp laab, bu yàqoo lépp yàqu. Kon fi nit di laabee mooy fa yàllay xool, te foofu mooy xol. Loole nag day fekk nag nit ki xam boromam, am xam-xamu tawhid, te muy wéetal Yàlla, nga xam ni bu ko yoroon moom dong nag mooy Yàlla taxu koo dem sawara, ndax la Yàlla seet am na ko ba noppi. Waaye dañ bëgg nag mu méngoog li nga xam ni mooy li ñu tracé itam nekk ci saayir. Nga xam ni itam bu fekkee nag nit ki li ñuy jëfee yëpp daf koy jëfee bàyyi ay tere yi nag, te fekk na tawhid nekkul ci moom, lam jëf yëpp suñu borom du ci am soxla, ndere yërmandeem kese kese mooy tax mu mën a mucc. Waaye bu nu àtte woo ci àtte yin rek dañuy gis ne la Yàlla soxla maanaa nekkul ca moom, ndax amul tawhid, te ku amul tawhid mooy laabagoo, sellagoo, te Yàlla du la nangul sa dara, ndax bépp jëf ju ànd ak tawhid suñu borom du ko gërëm. Kon lii lu am solo la tey mat di bàyyi xel. Su ko defee nag fii nag dafa mel ni ci la juyoo gi amee ci wàllu tasawuf ak ci wàllu fiq, nga xam ne ñii dañuy topp baatin gi, baatin gi, baatin gi, ba mel ni lenn sharia dañu koy xaw a sàgganee, ba jural leen ab yeddeel, te fekk ne mucc na ci seen kanamu borom. Ñenn ñi jàpp ne sharia kese la ak saayir bi, topp ko, topp ko ba tax ñu weddi baatin, fekk na li ñu waxoon ci biti yëpp def nañ ko te matal ko, waaye amaana ñu jur ci alakuk suñu borom, ndax dañu weddi lu ñu warta weddi, te daa fekk ne booba xamuñu ko. Te loolu mooy baatin gi, te mooy pas-pas bi. Su ko defee nag mu teg ci ne fa waajibun alal ibaadi turra jam'uhuma likay yanaalul ajra. Mu teg ci ne kon day war nag alal ibaadi, fa waajibun day war alal ibaadi ci jaami turran mboolem seen, mu ne jam'uhuma ñu boole leen ñoom ñaar, mooy fiq ak tasawuf, li kay yanaaloo ngir nanu am ñoom jaam yi al ajra yool yi. Ngir ñu am ay yool nag, su boobaa ñoom jaam yi faw nag ñu boole ñaar yi, ñu boole ñaar yi, nga xam ni boole fiq ak tasawuf, nga xam ni doo jël tasawuf rek bàyyi fiq, waaye doo laal fiq rek bàyyi tasawuf. Waaw, su fekkee nag amoo tasawuf, déggoo ko fenn nag, gisoo ko yéwénal say mbir, su boobaa jàppal ci tas fiq te fonk ko, mën ngaa dajeeg yërmande su borom. Waaw, su fe waaye nag bul ko weddi, loo jàpp-jàpp fiq ak loo ko sàmm-sàmm ba tax nga weddi tasawuf moom kenn mënu laa teree alaku bu dul yërmande Yàlla, ndax dangaa weddi loo warta weddi, te mooy liy yéwénal pas-pas fi yàllay xool moom nga weddi, te foofu la yàllay xool. Bu fekkee ne dangaa topp tasawuf kese nag ba tax saayir bi doo ca laal dara te fonkoo ko, foofee jullit nga ci biir la yàllay atte moom yéwén na, waaye li nit ñi atte boo ko topp ñoom nit ñi bu la neexee ñu alak la, Ndax la ñuy àtte woo te Yàlla may leen ñu di ca àtte woo ngir fa ñu teg seen bët ak seen xam-xam fam yem, da nga caa àndut ak ñoom. Su boobaa mënees na laa duma, mënees na laa rey, waaye nag xel si ngaa ñëw ci kanamu Yàlla ba noppi daal di mucc, ndax la Yàlla seet yaa ngi ak moom. Waaye nag li gën daal mooy nga boole ñaar yëpp. Su boobaa da nga mucc ci yeddeelu doomu aadama yi, mucc ci yeddeelu suñu borom, mooy keroog bés penc. Mu teg ci ne waman tafaaqa bila tasawufin fa zu tafassuqin sarixi faarifi. Sëriñ bi wax ne ci waxul Limaamul Malik boo xam ne mu ngi ko wax ci Futuhaatul Ilahiya, sëriñ bi daf caa wax ne, waxaat ci waxu boppam, maanaam leeral ko, wëy ko, wax ne waman tafaaqa, képp koo xam ne dangaa fiqu, mooy jàng nga fiq ba xam ko te di ko jëfee, ndigal yi ñu santaane nga di ko def, liñ tere nga di ko bàyyi, bila tasawufin, te amoo ak tasawuf, mu ne fazu tafasuqin, mu ne boroomu kàccoor la, mu ne sarixi ci lu wér, mu ne faarifi, xamal loolee. Fii nag ñenn ñi ànd nañ fi ak leeral ne képp koo xam da ngaa fiq te amoo ak tasawuf kàccoor nga. Dañ caa wax ne nag maanaam kuy jëfee ndigal yi tey bàyyi tere yi, te itam maanaam pas-pas bi Yàlla taxul, mooy li ma la waxoon ci àtte yu njëkk yi ne la kon pas-pas la Yàllay seet. Yaa ngi julli, yaa ngi koor, lépp lu ñu wax yaa ngi koy defee ni ñu ko war a defee, yàqoo ci dara ba ku la gis xam ne jullit piir nga, waaye nag sa pas-pas jagut, maanaam la nga doon jëf jëmmi suñu borom taxutoon, maanaam leneen lu dul Yàlla moo taxoon. Loolee nag day lu sew, leneen lu dul Yàlla day lu sew, mooy jëf te àjjana tax, jëf te ragal safara tax, jëf ngir ñu tàgg la, jëf ñu ne ngir kii jullit la wala daa am xam-xam. Loolee day lu sew a sew loo xam ne boo nee lu dul Yàlla rek, su boobaa kon dugal nga ci àjjana ak safara. Te loolee day tekki ne kon képp koo xam ne xamoo Yàlla mooy amoo tawhid, te ku amul tawhid doo mën a àgg ci Yàlla, te boo mënta àgg ci Yàlla su boobaa ak tasawuf doo ko mën a xam, doo ko mën a dund. Te su boobaa la muy tekki mooy kon ak kàccoor googu yaa ngi ci biiram. Ki yées nag mooy ki nga xam ne nag moom day dindu fiq ba noppi, nanu ko waxee mu di ko defee ba pare ëlbatiku wérdu tasawuf, kooku mooy ki yées. Waaw, waaye leneen sew-sew bi ci nekk te ñeneen ñi waxuñu ko mooy lépp képp koo xam ne mu ngi jëf, maanaam jëfee na fiq te xamul boromam, te bu xamul boromam du mën a am ak tawhid. Su boobaa loolee nag mooy tax ba nga xam ne loolee mooy li njëkk, te loolee bu xasee ba am rek nit ki mënees na ko classé ci ak faasix, mu nekk koo xam ne ak kàccoor la. Ba mu yéesee nag mooy ba nga xam ne nag dafa mujj ëlbatiku daal di weddi tasawuf. Waaw, ndax waxu sëriñ bi mooy képp ku fiq rek te tasawuful, moom loolu mooy waxam, képp ku fiq te tasawuful. Kon leeral ñaari leeral yooyu ma ci andi dañ ko cee andi ngir teg ko ci, waaye sëriñ bi li mu wax képp ku am fiq def ko nanu ko waxee te amoo ak tasawuf, loolee la sëriñ bi wax ne kàccoor ngoog. Mu ne sarixin ci lu wér, mu ne faari fi xamal loolee. Mu wax ne waman yakun, képp ku nekk bi, waman yakun bi xaksiza fa innahu ila tazadduqin amalu sha'nahu. Sëriñ bi daal di wax ne waman yakun, képp ku nekk bi xëg si di safaanoo za beneen bi, te muy xam-xamu tasawuf képp ku ko safaanoo, wala fiq bi képp koo safaanoo, mu ne fa innahu naka moom, mu ne amaaloo dana nu jengal sha'nahu ay mbiram ila tazanduqin jëmale ko ci sindeex. Kon ku njëkk ki daf la wax ne la boo fiqoo te amoo tasawuf kàccoor la. Mu teg ci ñaareel bi ne képp koo xam ne kon moom dafa tasawufu te fiquwul, mooy safaan bi, mu ne kookee moom sindeex la. Kee daf ne faasix la, waaye kii zan sindeex la. Faasix noonu mu la ko firilee ci firilu njëkk bi mooy ci wàllu biteem jullit la, waaye bu ñu demee ba ci pas-pasam yëfër la, ndax xamut boromam, réere na ko, dem na ca ba sax léeg-léeg mu weddi tasawuf, loola kon kàccoor la. Kii nag moom xam na boromam, mu ngi wéetal boromam, waaye baatin gi set na te laab na, waaye bu nu demee ba ci biir dañuy, bu ñëwee ba ci biti dañuy fekk ne lépp luy tegtale akum jullite ci biti duñu ko gis ci moom. Day bañ a julli, bañ a woor ak yu mel ni ki yooyee, wala mu yëg xam-xamam loo xam ne sax du ko bañ, waaye xaal moo ko ca yóbbu, niki nit Yàlla yi jiitu woon nga xam ne ku tërbiya taw ci yoonu Yàlla yaay xam yooyee fi nit kiy toll ba nga xam ne day mel ni julli daf koy desal ginnaaw ak koor. Loolee nag bu ko nit ki defee nag, bu nu koy atte dañu koy atte muy sindiix, dañu koy atte muy sindiix. Sindiix nag mooy koo xam ne biiram julli la waaye bitam yéefar la. Kookee nag bu fekkee shariat yi du dox nag, su boobaa des na ko rey, des na ko rey, nga xam ne daloon na fi ay nitu Yàlla. Su ko defee képp ku toll foofu rek loolu mooy sa àtte. Su ko defee nag mu teg ci ne waman li fiqin wa tasawufin jamax fa huwa alladi xoqa lahu an yutabax. Mu wax ne képp koo xam ne waman, képp koo xam ne jamax dajale na li fiqhin wa tasawufin, ci fiq ak tasawuf dajale na leen, mu ne fa huwa alladi mooy ki nga xam ne mu ne xoqa yeyeleef na lahu ñeexal fa moom An yu tabax ci ñu topp ko. Mooy ki nga xam dafa war a jiitu, mooy nekk sëriñ, nga xam ne mooy sëriñ ki war a doon sëriñ, nga xam day jiitu mbooloo topp ci ginnaaw, mu war leen defar. Kookee nga kooka mooy ki nga xam ne dafay boole fiq ak tasawuf. Nga xam ne nag loola bu ñu ko seetee kon ci jamono, sëriñ daanaka daf fee bareetul, ndax sëriñu jamono tey yëpp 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 ay sëriñu fiq rek lañ, ay sëriñu fiq fiq kese lañ. Danañ jàngale téere bi ba nit ñi mokkal, jàngale firi, jàngale nahu ak xaarut, jàngale tafsirul quran, jàngale yii ma wax, julli ak koor ak aji Màkka. Loolee taxulaa doon sëriñ. Waaw, taxulaa doon sëriñ. Wala booy doon sëriñ itam, sëriñ nga ci saayir waaye doo sëriñ ci baatin. Mooy mënoo yar nit delloo ko ci Yàlla, waaye nag yaa ngi koy jàngal li Yàlla santaane ak lim tere, waaye boole koog Yàlla ba mu jubóog Yàlla nag, ba nga xam ne bu moyoon Yàlla sax amaana suñu borom du ko xool. Loola nag moom ak tasawuf moo koy maye, àgg ci Yàlla moo koy maye, mën caa àggale jaam. Loolee nag mooy li nit Yàlla yëkkati woon, nga xam ne gaa yi baax yi biñ ñëwee di woote, looloo leen tax a jóg, waaye du leneen. Waaw, du leneen, ndax fekk ne nit ñi jaamu Yàlla ba noppi. Waaye yoon wii ma wax nag, yoon woowu mooy li réeroon. Ci la sëriñ bi wax nag ne ki boole ñaar yi nag, nee na kooku mooy ki yeyoo topp. Ki am xam-xamu tasawuf nag ba tax mu bàyyi saayir bi te mooy fiq bi, kooku itam ba léegi matul sëriñ. Baax na nag ci la yàllay àtte, moom fa yàllay xool set na, laab na, moom mën naa ñàkk bañ a alaku, waaye ku ko topp mën naa alaku. Waaw, mën naa ñàkk bañ a alaku, bu yemee foofee rek du alaku. Loola itam lu wér la, waaye nag ku ko topp dana alaku, ndax moom bu fekkee la muy jëf teg na ko ci xam-xam, mooy ña ànd ak moom mën nañ koo topp te duñ ko topp ci xam-xam, ndax dafa am wëli bu ñuy roy ak wëli bu ñu dul roy. Wëli bi nga xam ne moom la ñuy roy mooy wëli bi nga xam ni biiram jag na, biteem jag na. Wëli bi nga xam ne kenn du ko roy mooy ki nga xam ne biteem dafa jag lool, jubóog Yàlla lool, waaye biteem nag day jëf loo xam ne kenn xamu ci dara. Kooku itam ku ko weddi, bu fekkee muy koo xam ne xamuñu ko, ku ko weddi dara du la ci fekk. Waaye bu fekkee koo xam ne suñu borom may na ko yenn sañ-sañ yi ne ku ko weddi sax far, donte la muy jëf ci biti ngeen xamu ko, ku ko weddi itam suñu borom dana la alak. Loolee giseef na ci nag ñenn ñi ku mel ni Cheikh Ibra Fall, ci ñooñu la bokkoon. Waaw, Sëriñ Tuubaa moom ci beneen bi la bokkoon, nga xam ne ñaar yëpp a jag, ba boo ko gisee rek da nga koy xemam, da ngay jàpp ne kii sëriñ la. Cheikh Ibra nag boo ko gisee moom sëriñ la, mat na ko, waaye daf lay jaaxal fi mu taxaw moom nga dul xam, te boo ko ci toppee mën nga alaku. Loole mooy fi ñu toll tey, ba nga gis ni ñenn ñi ne dañ ne man du ma julli, du ma woor, Cheikh Ibra lay roy. Te buñ la ne xam Cheikh Ibra, ngeen kenn du ko xam, xam la mu xamoon ngeen kenn du ko xam, ba pare bëgg ko roy ci ay jëfam. Loola itam boo ko ca fekk jee suñu borom duma la. Waaw, moom lay tax nga fekk ko ci ay jëfam mooy nga fekk ko ci xam-xamam rek. Boo ko mënta fekk ci xam-xamam, su boobaa bul ko fekk ci ay jëfam. Loola daa wóor, ndax loola ak caay-caay dong lay doon su boobaa, ndax xam nga ni moos kii jëfam am na fa mu ko teg. Waaw, fa mu ko teg nag, boo fa mënta teg say jëf, kon bul àtte woo na muy àtte woo. Waaw, waaye nag yoon bi mu aw nag yoon la ci yoonu diine yi, yoon wu xóot la, yoon wu sew la. Yoon woowu itam la mu ëmb moom la Sëñ Tuubaa bëggoon wane, moo taxoon mu tegoon Cheikh Ibra ci kanamam. Loolee itam mooy li Cheikh Moussa delluwaat daal di koy baamtuwaat. Mu teg ci ne axraja, génne na, zal xukma bi la àtte, al imaamul Malik, imaamul Malik. Axraja zal xukma al imaamul Malik, mu ne rahimahu radiya anhu al Malik. Sëriñ bi wax ne mu ne axraja, génnee na, zal xukma bi la àtte, al imaamul imaam ba Malik kay Malik, limaamul Malik moom moo wax lii te wax ko ci futuxaatu ilahiya, waxee ko neneen, sëriñ bi daf ko jël daal di koy wëyaat. Mu ne rahimahu, yal na ko yërëm moom limaamul Malik, radiya tam gërëm, anhu fa moom. Mu ne al Malik, buur bi Yàlla, yal na gërëm imaamul Malik te yërëm ko. Sëriñ bi daal di continuer di wax yeneen leeral. Mu ne wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadaati ajal. Mu wax ne wal taalaman, na nga xam, maanaam yow taalibi bi yow lay wax. Mu ne bi anna ilman, naka xam-xam, wa amal ak jëfee, mu ne huma ñoom ñaar daal, mu ne wasilata ñooy ay jokkalekaay saadaati texe ajal. Waaw, sëriñ bi nag ci la la dénkuwaale ne la am xam-xam te doo ko jëfee baaxul, jëf te tegoo ko ci xam-xam baaxul. Moo tax mu ne nag na nga wuti xam-xam, te boo amee xam-xam na nga ko jëfee. Mu ne boo ko defee nag am nga ñaari waruwaay yi nga xam ne ku ko war rek daal di àgg ci ak texe, te mooy asaada, mooy ak texe. Su ko defee loolu sëriñ bi itam maanaa jot na ko fi leeral. Kon jëf yi nga xam ne moom lañ jëf te muy jaamu Yàlla yi ñuy jaamu, nañ fexe xam farata ak sunna yi. Waaye bu nu xam farata ak sunna yi, nañ fexe xam ki nga xam ne moo na ko sant. Loolu mooy xam-xam bi war a jiitu ba noppi, mooy taarifuni qabla an taabuduni, fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Da ngeen may xam door may jaamu, bu ngeen ma xamut nu ngeen may jaamoo. Su ko defee nga tëf rek ëlb gis nit ñi jaamu nga jaamu te xamoo, su boobaa boo jëfee Yàlla du ko nangu. Boo xamee itam te jëfe woo itam, su boobaa Doo jëriñu. Li wér mooy nga boole xam ak jëf. Sëriñ bi ne fa fiihima ijtahid wa fi tasfiyati min kulli aafatin wa fi tanqiyati. Sëriñ bi ne fajtaxit, na nga góorgóorlu, fiihima ci ñoom ñaar, te mooy xam ak jëfee. Mu ne wa fi tasfiyati, te nga sellal. Sellal ki mooy ngay xam te Yàlla tax, jëf te Yàlla tax, nga xam ne daray àddina du tax. Loolee moom laa la wax ne la boo amul tasawuf, xamoo sa borom, amoo ak tawhid, mënoo ko. Maanaam danañ jàpp ne sellal gi mooy nga fas ci sa xol rek ne Yàllaa tax may def, Yàllaa tax may wax, yu mel ni ki yooyu. Loolu itam sell la, waaye sellal gi pire moom kooku xam-xam a koy def, te mooy xam-xamu tawhid ak xam-xamu xam Yàlla. Mu ne na nga jéem a sellal, mu ne min kulli aafaatin, ci bépp gàkk-gàkk, wa fi tanqiyatin, te nga laabal. Laabal gi mooy nga setal. Setal gi mooy buñ nee sellal day jëm ci biir, waaye buñ nee setal day jëm ci jëmm ji. Nga xam ne jaamu Yàlla yi nga war a def yépp dafa laaj ak laab, mooy taxaaratul xadas ak taxaaratul xabas. Mooy laab ci boo demee ci fiq noonu ko téere yi jàngalee, da nga ca xamee lan mooy laabuk xadas ak lan mooy laabuk xabas. Nga xam ne yooya moom la ñuy tuddee ak setal. Nga xam ne nit mën naa set te du sell, waaye nag boo sellee nag liñ bëggoon am nañ ko ci yow. Boo ca tegee nag ak setal nag, su boobaa nag loola muy ndollal koy raw ci nga koy rawee. Sëriñ bi wax ne wa saxixan bi sidqi wal ixlaasi kilayhima tasfar bil ixtisaasi. Sëriñ bi ne wa saxixan, na nga wéral, bi sidqi ci dëggal, wal ixlaasi ak sellal. Mu ne kilayhima, bu mu doon ci ñoom ñaar, te mooy xam ak jëfee. Mu ne boo ko defee, mu ne tasfar, mu ne da nga tuuf, mu ne bil ixtisaasi ci jagle. Sëriñ bi nee na bu fekkee ne wéral nga ci dëggal ak sellal, mu ne dëggal gi ak sellal gi bu fekkee nag da nga koo wéral. Sëriñ bi nee na ci ñaar yi ma wax, mooy nga dëggal ci xam ak jëf, ànd ak nga sellal ko te wéral ko. Sëriñ bi nee na boo ko defee, mu ne tësfër, da nga tuufu, mu ne bil ixtisaasi ci jagle. Mu ne da nga am ndenc, da nga am ndenc, da nga am yóbbal, mu ne ci jagle goo xam ne suñu borom dana la ko defal. Mu ne wa bittibaai sunnatil muxtaari salla wa sallama alayhi lbaari. Sëriñ bi teg ci ne mu ne ak nga topp sunna yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, wa bitibaaxi ak ci topp sunnatil Muxtaar, sunnay ku nu tànn ki, salla Yàlla na dolli xéewal, wa sallama ak mucc, alayhi ci moom yonent bi sallallahu taala wa sallam, albaari Yàlla aji bind ji, Yàlla na dolli xéewal ak mucc ci moom, wa alihi wa sahbihi wa man tabix asaarahum min muqtadan wa muttabix. Mu ne nga toppaale sunna yonent bi sallallahu taala wa sallam, wa alihi ak ñooñam, wa sahbihi ak i sahabaam, wa man tabix ak képp kuy aji topp, asaarahum seen jaar-jaar ya, mooy seen yoon ya, min muqtadin ci roy leen, wa muttabix ak ci topp leen. Su ko defee nag mu ne yii ma la wax yëpp nag da ngay fexe ne nga jaaraale fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon, bañ a am sa yoonu bopp, ndax am sa yoonu bopp coono kese nga ciy jëlee. Waaw, coono kese nga ciy jëlee. Mu ne da ngay fexe nag nga topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ni yonent bi jaaree woon ak ni mu waxee woon ak ni mu doxee woon. Loolu mooy yoon wi, nga bañ a ut sa yoonu bopp nag. Su ko defee nag loolee bum la jaaxal ci yenn góor ñi, léeg-léeg ñu àggoon foo xam ne ci jëf dafa mel ni daf lay jaaxal, ba yow ci sa bopp da nga naan kii de li mu jëf, maanaam Sëñ Tuubaa bu waxee ne man du ma dee, loola nga àgg ci ne Sëñ Tuubaa dëppawut ak sunna. Yow yaa xamul lan mooy sunna, yaa xamul lan mooy sunna, te sa njàng dafa des. Ndax boo dellu woon ci Alxuraan ne laa taqul liman yuxtal fi sabilillahi amwaatun bal ahyaun walakin laa tashurun, ak fi mu lay wax naan inda rabbihim yurzaquun, foofa boo fa àggoon te xam dëgg-dëgg ca ngay xamee ni kon ñoom ñooñee kon lañ wax dañ cee dëppook sunna, dëppook ci Alxuraan ak xaddis. Waaye sa ñàkk xam moo tax léeg-léeg nga gis ku weddi gaa yi baax yi, Sëñ Tuubaa wax yi mu wax, ñu naan Sëñ Tuubaa li mu wax dafa ëpp yooya, fekk na Sëñ Tuubaa li mu la wax Alxuraan ak xaddis kese la, waaye yow yaa xamul Alxuraan, xamoo xaddis. Waaw, sa dégg-dégg moo des. Su boobaa nag mooy tax na nga jàpp ni ñii dañu wutee, fekk na ñoom ñoo aw ca yoon wa, te day dëppook waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak doxalinam. Wa kun mulaziman lima qad saqula alayka minhuma wa nail kasala. Sëriñ bi teg ci ne wakkun na nga nekk mulaziman di taqoo lima ñeexal loo xam ne qad saqula diis na alayka fa yow. Mu ne minhuma ci xam-xam ak jëfee xam-xam, mu ne wa naa i ta nga ter alkasala tayal, mooy nga sori la tayal. Sëriñ bi dafa wax ne kon nga nekk koo xam ne nag ci xam-xam ak jëfee da ngay taqoog loo xam ne, waaw, da ngay taqoog loo xam ne lu diis la. Waaw, ndax xam nga xam-xam am ko yombul, jëfee ko yombul, kon faw mu diis. Waaw, waaye lu diis loole nag bul ko xool, bul ko di bàyyi xel. Waaw, na nga taqoog loo xam ne daal moom mëneesul ñàkk, donte dafa diis ci yow, mu nekk farata ci yow, Ci xam-xam ak jëfee xam-xam. Mu ne loola boo ko defee nag te sureek ak tayal nag, mu ne su boobaa nag kon da nga am li nga bëgg. Mu ne waddum ala alladi alayhi tasbutu law jaaka al mawtu kama qad sabatoo. Sëriñ bi nee na waddum, na nga taqoo, ala alladi, ci loo xam ne, mu ne tasbutu, da ngay sax, alayhi, ca loolee. Mu ne na nga seet loo xam ne da nga koy def muy farata ci yow, maanaam nga sax ci loo xam ne mënoo ci woon ñàkk bañ a sax, nga sax ci loo xam ne da nga cay sax ba faw, nga xam bu la dee dikkaloon itam du tax nga soppeeku, boo bëggul dee fekk la ci itam nga génn ca. Mooy saxal ca la nga war a sax, nañ ca war a saxee, jamono ja nga ca war a saxee. Mu ne nag loolee nag, law jaa aka, donte daf la dikkal, almawtu, dee, donte dee daf laa dikkal sax, loola day nekk loo xam ne da nga cay sax, dootoo ko wàcc, nga xam ne day nekk loo xam ne da ngay bëgg dee fekk jël fekk la ca. Mu nekk may xat sabatoo, noonu ñu ko saxalee, maanaa jàngale ko, leeral ko, nga xam ni da nga nekk ci loo xam ne da ngay bëgg dee fekk la ca, loo bëggul dee fekk la ca, bul ca ne. In taxtamil fi zamanin qalilin mashaqatan li zeyni yaa qalili taslim wa tahwi baadahu tanahuma dahran tawilan fi jinaani zi sama. Sëriñ bi nee na in taxtamil, ngéem yenu nga, fi zamanin, ci jamono, qalilin, joo xam ne ju néew la, mu ne mashaqatan, coono, mu ne li zeynin, ci ñoom ñaar, te mooy xam-xam ak jëfee xam-xam, yaa qalili, yow sama xarit. Mu ne taslim, kon da nga mucc, wa taxwi, te da nga làq, mu ne baadahu, ci ginnaaw loolee coono googa ak xam gi ak jëfe gi, mu ne tanaxuma, xéewlu, daxran, ci jamono, tawilin, bu gudd, fi jinaani, ci àjjanay, zi sama i kay borom a kawe. Sëriñ bi nee na bu fekkee da nga yenu nag ci jamono ju gàtt-gàtt, nga yenu ci ak coono rek, loola ci xam-xam ak jëfee xam-xam rek, mu ne da nga am ak xéewal, am àjjanay sunu borom te sax ca ba faw. Maanaam daf la bëgg wax ne la sàkku xam-xam yombul, jëfee xam-xam yombul. Nee na coono ga la cay fekk nag, mu ne na nga ko muñ, nga xam ne nag boo ci demoon diir bu gàtt gàtt rek ci ñoom ñaar, da ca mujj daje xéewal. Ndax xam nga ne xam-xam boo ko amee te di ko jëfee, lu mu diis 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 rek, bul ko jàmbat, na nga ko matal, na nga ko matal. Mu ne loola boo ko defee doon diir bu gàtt rek, da nga ci gis ak xéewal, ba pare da nga am ak sax ci àjjana yi suñu borom gi, da nga ko ci am. Mu ne wal taalaman bi anna iksaarahuma max kasrati l aafaati aw tarkahuma li xawfiha aw adami alxuduuri fi lqalbi jaa min ahzami alxuruur. Sëriñ bi nee na wal taalaman, na nga xam, bi anna iksaarahuma, naka bëri leen ñoom ñaar, muy xam-xam ak jëfe xam-xam. Mu ne nga bëri leen, mu ne max kasratil aafaati, ànd ak bëril gàkk-gàkk, nga bëril xam-xam lool, bëri jëfe lool, waaye nag doo def te Yàlla tax, doo ko defee niñ ko waxee, sa jëf yi, sa xam-xam bi Yàlla taxul, sa jëf yi Yàlla taxul. Mu ne loola na nga xam ne doo ci jëlee mucc itam. Mu ne aw tarkahuma, wala nga bàyyi leen, nga bàyyi sàkku xam-xam ak jëfee xam-xam. Su ko defee nag loolee nag li xaw fi xaa, ngir ragal leen, ngir ragal leen, ngir ragal leen moom gàkk-gàkk, ngir ragal ay gàkk-gàkk. Nga ni man daal du ma sàkku ci xam-xam ndax su ma sàkku du ma ko jëfee, wala nga am xam-xam ba noppi ne du ma ko jëfee ndax su ma ko jëfee la ma ca bëgg du ma ko am, ndax mënumaa sellal, mënumaa jub, mënumaa baax. Loola itam boo ko waxee, nee na gën jaa màggi xoru dikkal na la. Mu ne boo waxul loolu itam nga wax ne aw adamil xuduur, aw xaddamil xuduur, wala itam ñàkk teewlu, mooy nga wax ne itam su may sàkku xam-xam du ma teewlu, wala su ma koy jëfee du ma teewlu, ni ki sikar yi nga xam ne moom nga war a def, ne su may sikar daal sama xel du fi ne, su ma demee di julli sama xel du fi ne, kon du ma julli, su may woor itam sama xel du nekk ci koor, kon waruma woor. Loola itam ñàkk teewlu gi nga ñàkk teewlu fil xal bi ci xol, loola bu fekkee def nga ko, yii ñu wax daal boo ko defee, sëriñ bi nee na na nga xam ne jaa dikk na min ahzamil xuruur, ci ngën jaa màggu xoru. Mu ne kon na nga xam ne gën jaa màggu xoru dikk na la, bu fekkee da ngaa wax ne man du ma sàkku ci xam-xam ndax mënumaa am xam-xam, wala du ma jëfee xam-xam ndax mënuma koo jëfee ndax daa jafe, wala bëri gàkk-gàkk, wala nga ni man du ma am ak teewlu ci li may def, te muy loo xam ne Yàlla daf la ko sant. Sëriñ bi nee na boo ko defee nga xam ne gën jaa màgg xoru dikkal na la, da nga xam ne loola itam pexeb seytaane la. Sëriñ bi teg ci ne wa tarkuka tawbata xawfa an taxuud ilal maxaasi kaydu iblis al marid. Sëriñ bi nee na wa tarkuka, sag bàyyi, a tawbata, tuub, mu ne xawfa, ngir ragal, an taxuud, ci dellu, ilal maasi, ci mooy. Mu ne kaydu iblisa, mu ne pexe iblis la, almarid, aji féttarlu ji, mooy ki topp bakkanam.
Sëriñ bi nee na nag bu fekkee da nga bàyyi sàkku xam-xam ak jëfee xam-xam, wala da nga bàyyi tuub ci ay bàkkaar ngir wax ne man day su ma tuubee danaa ci delluwaat, waaw, moo tax moom daal du ma tuub, waaw, du ma tuub, mooy la ma nekkoon du ma ko bàyyi, damay continuer ca la ma nekkoon rek, ndax itam loolee mënuma ko bàyyi, te su ma ko bàyyi woon itam naa ca delluwaat. Waaw, su ko defee loolu nga xam ne daf lay yóbbu nag ci nga bàyyi tuub, nga xam la nga nekkoon doo ko bàyyi, doo wax astaxfirullah te doo ci génn. Sëriñ bi nee na bu fekkee nag lii daf laa dikkal, sëriñ bi nee na na nga xam ne nag loolee pexe iblis la, iblis mi nga xam day aji fittirlu, nga xam ni dafa moom jagadina te dootul jag. Su boobaa nag boo pas-pas woo boo ko amee nag, su boobaa looloo lay dal. Sëriñ bi teg ci ne wal ilmu afdalu aqi min al amal wa ussuxu fa faaza man lahu xasal. Sëriñ bi nee na wal ilmu xam-xam afdalu moo gën aqi yow sama mbokk min al amal ci jëfee, mu ne wa ussuhu te mooy fondement wam, mu ne fa faaza te texe na man képp koo xam ne xasal am na ko lahu ñeexal ko, am na xam-xam, maanaam képp koo xam ne am na xam-xam mu ne am na ak texe. Mu ne ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax xam-xam mooy fondement jëf. Mu ne kon nag nee na xam-xam moo gën, xam-xam moo gën jëf, ndax loo jëf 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 bu ànd ak xam-xam Yàlla delloo la ko. Pour nga jëfee ji faw nga am xam-xam, te xam nga ne jëf te amul xam-xam kon du sotti, kon boo xamee kon da ngaa war a jëfee ji. Waaw, kon taarifuni qabla an taabuduni, xam door a jaamu, waaye doo jaamu te doo xam, waaye doo xam itam te doo jaamu, waaye da ngay boole ñaari. Su boobaa nag mu ne nag nga xam ni itam ba tey xam-xam mooy fondement jëf. Fondement nag taxul nit ki mucc ba tey. Doo mucc ci tàngoor, doo mucc ci seddaay, doo mucc ci taw, te doo mucc ci ngelaw. Su boobaa nag kon ni ngay def boo ci bëggee mucc mooy boo amee fondement ba noppi nag da nga koy ut ab làkk nag, daal di ut nag ab jàng, daal di koy teg ci kaw. Waaye bu fekkee nag fondement amut, su boobaa itam boo andee ab xëdd daal di andi ab làkk daal di teg nag, su boobaa na la wóor ne néeg bi mën naa daanu saa su ne. Loolu mooy tolloog fiq ak sharia, néeg bi mën naa daanu saa su ne. Waaye itam boo amee fondement te mooy ak tasawuf, su boobaa nag na nga xam ni loola mooy sababu Yàlla nangu sa dund ba faw, nga xam ne mooy li mënta ñàkk, mooy li mënta ñàkk. Mu ne lakinnama samaruhu ka nafi fi amali bihi fa kun zal jamai. Mu daal ci teg ne lakinnama, waaye nag mu ne samaruhu meññetam, meññetam moom xam-xam, mu ne ka nafi ni ki njëriñ, mu ne fi amali bihi mu ngi ci jëfee ko. Mu ne xam-xamam boo gisee meññetam, boo ko bëggee gis, te meññetam mooy njëriñ li mu ëmb. Sëriñ bi nee na nag loola boo ko bëggee da nga koy jëfee ji, waaye doo am xam-xam rek te denc ko. Mu ne fa kun, kon na nga nekk zal jam'i di borom ak dajale, na nga nekk di borom ak dajale, te mooy xam-xam ak jëfe xam-xam, sàkku xam-xam ak jëfe xam-xam. Qaliluhu bil ilmi aksaru sawaab min al kathiri maa Jahlin lartiyaab. Sëriñ bi nee na qaliluhu, nee na néewalam moom bil ilmi ci xam-xam, néewalug jëfam, waaw, jëf ji néewalam tam ànd ak xam-xam. Sëriñ bi nee na aksaru sawaab moo ëpp fuuf pay minal kasiri ci bëril ko maa Jahlin gu ànd ak réer, mu ne lartiyaab ci lu amul benn sikki sàkka. Sëriñ bi nee na jëf ji lum néew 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 néew, benn astaxfirullah bu ànd ak xam-xam moo gën junne astaxfirullah. Kon ci misaal bu àndut ak xam-xam, benn julli bu ànd ak xam farataak sunna, jàppal ni kon mën naa gën junney julli woo xam ne àndut ak xam farataak sunna. Benn jaamu Yàlla boo xam ne moo ànd ak xam Yàlla moo gën junney jaamu Yàlla woo xam ne àndut ak xam Yàlla. Loolu nga ciy déggee kon nga xam ni kon maanaam jëf ji lum néew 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 bu ànd ak xam-xam kon moo ëpp solo fuuf jëf ji bari lool te àndut ak benn xam-xam. Moo tax mu ne lii nag sikki sàkk waru cee ne, ndax sababu jëf ji lay tax ñu nangu jëf ji loola mu ngi ci am xam-xam. Kon bu ca xam-xam àndul kon Yàlla du xool jëf ji. Mu ne naafiuhu, mu ne naafiuhu alladi lfata taallama lillahi jalla waxdahu wa allama. Mu ne njëriñam moom xam-xam, alladi mooy la nga xamee ni, mu ne taallama dees na xam lu ko alfata as cam mooy aswaay, mu ne lil fata lillahi ñeexal Yàlla jalla aji màgg ji, waxdahu moom dong, wa allama ta mu xamle ko. Xam-xam daal jàpp ne la ciy njëriñam mooy xam-xam bi waa ji xamlu na nekk loo xam ne Yàllaay tax mu di ko xamlu, te Yàlla waxdahu moom dong, maanaam daf koy xam ngir wéetal Yàlla, bu ko xamee itam mu mën koo xamle. Jàppal ne daal xam-xam booboo ci gën, mooy lépp looy xam ne na Yàlla tax, te.
Dana la ko leeral ci biir téere bi, nga xam ne ñiy xamlu ngir bëgg puukare, ñii xamlu ngir wax ci rajo yi, ngir xamlu ngir jàjjiwaate, ñii xamlu ngir ñu di leen jox ñuy waxtaan, ñii xamlu ngir ñu def leen ay kilifa, ñii xamlu ngir doon ay sëriñ, ñii xamlu ngir di mën a faj ay nit ak yu mel ni ki yooyu, nga xam ne yëpp dañuy dem ba dañ ciy jublu àddina ak loolee nga xam ne moom lañ ciy jëfee. Mboolem xeetu xam-xam yooyu Yàlla amu ci soxla. Nga xam ne mën naa dem ba neex sa bakkan, nga xam ne boo koy defati Yàlla sax dootul taxati. Yii yëpp Yàlla daf koo rëbb. Xam-xam daal Yàlla rek a war a tax. Te lii ba tey itam bu tawhid amut, te tawhid bu xam Yàlla amut, lii nii mu la ko waxee maanaam du amee noonu, du amee noonu, maanaam doo ci mucc. Nga xam ne boo jàngee ñoom Limaam Xasaali yi ak noonu la ko sëriñ bi waxee, boo demee ba ci biir téere ba, ci ñi nga xam ne dañu ñëw ba ci kanamu suñu borom, muy sarax mayekat ba ak borom xam-xam ba ak jàmbaar ba, ñëw suñu borom daal leen di alak te dara def ko lu dul seen jëf ya Yàlla taxutoon. Kon loola mat nay bàyyi xel. Loolee nag bu xam Yàlla amul nag, su boobaa doo ci mën a mucc. Su ko defee nee na loolu mooy njëriñal xam-xam, xam-xam boo xam ne Yàlla rek kay tax ñu di ko xamle itam te Yàlla tax, duñ ci sàkku dara. Melul ni ñenn ñi nga xam ne dañuy jóg naan dañuy conférence di laaji xaalis, wala nga gis ne dañuy jàng ay xasaay ci tant yi ci guddi gi, boo leen joxee xaalis ñu jàng, boo leen joxul du ñu jàng. Ak bëri, rawatina dem ba bëri ci ay njuuj njaaj sax ci ay borom jàngkati xasaayit yi. Yooya xam nga ne moos duñ ci jëlee ngërëmal sëriñ bi, ndax xaalis lañ cey wut. Ku ci am sëriñ bi nag loo wut ci moom am ko, waaye nga defoon te ngërëmal Yàlla tax ak ngërëmal sëriñ bi moo ëpp solo. Ndax boo ko seetloo, sëriñ bi mi doon liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent bi ba baaxee ñu yooyee, boo ko seetloo da ngay gis ne moom sëriñ bi moom ci boppam yooyee kat moom ba muy def daf coo sàkkuwutoon alalu àddina, moom daf doon def te Yàlla tax, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax. Loolee moo ko jural ak xaalis, fayee ko ci dara lu dul ut ngërëmal Yàlla rek moom la ci doon jëfee. Yow it kon bu fekkee da nga ne da ngay liggéeyal sëriñ bi ba pare ëlbate ko di ci sàkku ab xaalis, boo nee sëriñ bee tax, kon loolee ay kàcc rek la, maanaam du lu xam ne suñu borom dana ko xool, sëriñ bi dana ko xool. Terewul nag sëriñ bi moom loo ko sàkku rek moom yor na ko, ndax waxoon na ne suñu borom daf ma jox àddina ba mu doy te doyewu ma ko dara. Kon nag loola moom mënees na ne wax ne lu waay toppee sëriñ bi rek am ko. Laa ma tuallimu miraan wa riya awil mubahaati bihi fal tadriya. Mu ne laa déet nag maa muy nekk xam-xam boo xam ne tuallima des na ko xamlu moom aswaay nit ki dana ko xamlu miraan ngir di ci werante, wa riya ak ngistal, awil mubaahaati wala puukarewu bihi ci moom fal tadriya na nga xam loola. Bu mu nekk xam-xam boo xam ne da nga koy xam ngir werante, ni ko ñenn ñi defee ci télé yi ak rajo yi, dañuy toog di werante suba ba ngoon jot. Loola daf ko jarul ci xam-xam. Bu ca werante nar a juddoo, boo demee ci Jawharu Nafis dana la firi lan mooy werante. Waaye bu fekkee déggoo mënatul am rek, na waa ji dem ak xam-xamam, nga dem ak sa xam-xam. Waaw, waaye bu fekkee nag dollante dollal mën na caa am nag, su boobaa nag toog leen ngeen waxtaan. Ndax xam nga sëriñ bi daan na wax ne, Cheikh Moussa moom daan na wax ne na ngeen di weerante te bu leen werante. Weerante mooy ku nekk lam xam na ko weer, su ko defee ngeen dolli lante. Bu ngeen dolli lante, ku nekk bu fay jógee maanaam amaale ay ab ndenc woo xam ne dana yokkoo ci xam-xamam. Waaye werante moom baaxul, dañuy werante jëm fu kenn xamul. Noonu ñu koy defee ci wàllu weer wi, di ko defee ci yenn yu bare bari, yooyu dafa amul benn njëriñ. Ku nekk na dem ak lim gëm rek, su boobaa Yàlla pas-pas yi lay xool, la ca des Yàlla suñu borom moo ko yor. Waaw, ngistal itam naka noonee, bu mu nekk xam-xam boo xam ne da nga koy ngistalee. Loolu itam bëri na ci borom xam-xam jamono tey. Xam nga loolu mooy faral di wax ne lislaam tey modd la, julli gi modd la, koor gi modd la, jàng Alxuraan bi modd la. Dañuy dem ba dara Yàlla taxatul, waaye wut lu neex mooy tax ñu di ko def, wut lu rafet mooy tax ñu di ko def. Dem na ci murit gi, dem na ci Tiijaan gi, dem na ci lu ne. Baylaat yu rëy yi ñuy sol ak mbaxana yu rëy yi ñuy sol ak koppati yi ñuy sol ak maraakis yi ñuy sol ak sikkim yi ñuy guddal ak yépp, day dem ba mujj askan ak modd, waaye dootu doon ci diina. Loolee nag ñu bari dañ caa waru te daanaka xamuñu ko. Mu ne wala alladi suydatu dunya bihi li xubbi jaahin wa maqaamin naa bihi. Sëriñ bi nee na wala lazi bu mu nekk xam-xam boo xam ne, wala déet muy doon lazi xam-xam boo xam ne suyidati rëbbeefu dunya àddina lay doon bihi ci xam-xam ba, li xubbi jaahin ngir di ci rëbb, di ci sàkku ngir sopp jaahin ay daraja, wa maqaamin ak maqaama naa bihi bay aji yëkkate ko wala bay aji yëkkate. Waaw, bu mu doon loo xam ne da nga koy sàkku ngir bëgg ci ay daraja, da nga ci rëbbi àddina, ni ki sëriñ si ni ñu koy defee, di def ay njuuma, di dugg di dugal nit ñi ay xëlwa, di ñaanal nit ñi. Xam nga moos booy dugg xëlwa te nit da nga koy duggal ngir sàkku ci alal ak ci mbiram, yow xam nga da ngaa dof. Nga duggee woon ko ngir jaamu Yàlla moo ko gën. Waaw, waaye yow da nga koy dugg ngir xam mbir yi xew ëllëg, Ak di ñaanal nit ak yu mel yooyu, yooyu benn solo la amul. Ñi koy def ñëpp ñàkk xam ak ñàkk yow rek leen jàpp. Waroon nga caa dugg ngir yokk sag wilaay ak jaamu Yàlla, wéet te jaamu sa borom rek, parce que da nga ko war a jaamu, moo ëppoon solo ngay dugg naan yaa ngi wut koo ñaanal, tey say mbir dara jagagu ci. Loola kon rawatina itam ñenn ñi nga xam dañ ci dem bay di ci def ay njuuma, mooy ñenn ñi nga xam dañuy luxu sax wala di def ay njomme ba nit ñi topp leen. Dégg naa ci sëriñ boo xam day dugg ci biir, bu duggee daal di, bu génnee daal di weex tàll, xees pecc ak yu mel ni ki yooyu yëpp, gars yi naan kii mooy sëriñ bi, fekk na du dara, du tus, yooya ak njuuma rek la. Cheikh Moussa daan na wax ne du xeexal ñaari dàll, du nas sa kurus muy génnee ndox, du xaatim muy dënn. Cheikh Moussa nee na yëpp du xam-xam, ay njuuma rek la. Loola kon marta sàkku, marta sàkku, marta yittewoo. Li marta sàkku, marta yittewoo mooy jëmmi sun borom ji subhanahu wa taala. Wala alladi yatalabu li taxayuli bihi li sarfi kullu qalbin faqili faqili. Sëriñ bi nee na wala déet muy nekk xam alladi xam-xam boo xam ne yutlabu dees na ko sàkku li taxayuli ngir fexe bihi ci moom, li sarfi ngir wëlbati kullu qalbin bépp xol faqili xelul. Sëriñ bi nee na bu mu nekk xam-xam boo xam da nga koy sàkku ngir fexe ca, di ci fexe ngir wëlbati ay xol, ay xol ak i xeli jàmbur. Waaw, nga xam ne mooy sëriñu lasaar yi ñu faral def, di liggéey nit mu dof, di tàqale ay nit, bokk na ca di def loo xam ne boo ko defee da ngay nax nit ñi bañ topp la. Loola mooy sàcc ak tafu. Mooy li sëñ bi faral di wax ne sàcckat dañ yaakaar ne mooy ki jot poosu jàmbur sàcc ko, sàcc alalam wala mu sàcc montaram ak portable am. Kooko sàcckat la, waaye sàcckat bi ko gën a bon ak tafukat bi ko gën a bon mooy kii tafu xelu jàmbur ak xolu jàmbur. Nit ki ñëw ne la maa ngi jébbalu ci yow, nga yóbbu ma ci Yàlla. Nit ki bi mu jébbaloo ci yow nga won ko sa maam ak sa baay ak lu sa maam def ak lu sa baay def ak yow loo def, wanatoo ko Yàlla. Ndax boo ko wanoon Yàlla mu def li sa baay def ak li sa maam def, su boobaa siis ba nga toog dana fa toog. Ndax Sëñ Tuubaa ku mos a noppi ci yow rek su boobaa nga doon sëriñ, waaye ànd ak moom doon taalibe ba faw, say doom doon taalibe, yow nga doon sëriñ, say doom doon sëriñ rek, loolu Sëñ Tuubaa wootewu ko. Sëñ Tuubaa dafa doonoon sëriñ woo xam ne ku nangoo doon taalibe bu noppee ci yow nga doon sëriñ, waaye du càggan da ngay doon taalibe ba faw rek. Waaw, loolee nag la muy tekk mooy ak sëriñ xam-xam la, waaye du ak judd, du ak kaala, du ak donn. Du sa maam daa doon sëriñ rek mooy tax nga doon sëriñ. Lay tax a doon sëriñ mooy xam-xam yi ñu waxoon sànq, mooy da ngay am xam-xamu saayir ba mu mat, nga am xam-xamu baatin ba mu mat, mën a yar nit yóbbu ko ci Yàlla ba jóge digganteem ak boromam. Lii boo ko mat mënul, mënatoo doon sëriñ. Waaw, mënatoo ko, maanaam du woo ab sëriñ, dañ la koy wooyee rek. Waaw, sant taxut a doon kenn sëriñ. Waaw, bu fekkoon loolu rek kon Sëñ Tuubaa kon amaana du doon sëriñ. Waaw, askan taxut a doon sëriñ, kon bu fekkoon loolu kon Sëñ Tuubaa du doon ab sëriñ, ndax ñi ko jiitu di ay maamam kenn du leen tudd, Sëñ Tuubaa la ñuy tudd. Lam yor daf koo donnul, moo tax kenn du ko doon ci moom, doon ak taalibe moo koy maye. Waaye itam nga xam ca ne bu baax noonu ñu koy waxee koon ci jëlbeenu bunt bi, mooy nga xam ne la ñuy loola nga xam ne moom la ñuy sàkku Sëñ Tuubaa du jàngi ay téere ak di neexali baat. Loolu xam-xamu baatin la boo xam ne ku sukk jébbalu dañ ko war a def ci yow, kuñ ko deful ci yow amagoo sëriñ, waaye doonagoo ak taalibe, sak taalibe matagul. Fa kullu man li haadihi al ashyaai taallama al uluma bi ixtinaai wa lam yatub qabla al mamaati wal kibar mudaarikan ma faatahu waqta sigar fala lahu yowma suaali wal xisaab siwa waabilin wa malaamin wa azaab li anna ilmahu yasiru xujja gaddan alayhi faxsha tilka al xujja. Sëriñ bi daf ci wax nee na fa kullu man képp koo xam ne taallama xamlu na al uluma ay xam-xam bixtinaa di ca sonni, mu ne li haazihil asiyaa yi ci yile mbir nga xam ne tuddeef na ko, te mooy rëbb dunya, bëgg xubbi jaahin, muy bëgg daraja, wa maqaamin ak i maqaama, ak bëgg nit ñi topp ci sa ginnaaw, mooy li sarfi kulli qalbin faqili, bëgg nit ñi topp sa ginnaaw. Sëriñ bi nee na nag képp koo xam ne def nga ko te tuuboo delluwoo ginnaaw dabaatal la la rawoon ci waxtu ndaw, sëriñ bi nee na bés ba ñuy fay doomu aadama yi muy bésu xisaab ba, da nga am musiba ak yeddeel ak mbugalu suñu borom, ndax sa xam-xam da lay jural lay woo xam ne doo ci mën a mucc, ndax sàkku woo ko woon te Yàlla tax, waaye da nga ko doon sàkku te àddina tax. Kon loola sëriñ bi leeraleef na ko, moo tax mu ne mu teg ca ne kon fa kullu man képp koo xam ne taallama xam ne al uluma ay xam-xam bi xinaa yi di ca sonne li haazil asiyaa yi ngir yii mbir nga xam ne moom la nu wax te tudd ko, mu ne walam yatub te sàkkuwul tuub xablal mamaati lu jiitug dee wal kibar ak mag di ko dikkal, mu ne mu daarikan te muy borom ak dabu maa la nga xam faatahu daf ko faatoon waxta sixaar ca waxtu ndawam, mooy la mu waroon def te defu ko, di sàkku ji xam-xam yële te di ca sonn. Mu ne nag bu fekkee nag dabuwul nag la nga xam daf koo rawoon ci waxtu ndawam, Mooy buñ delloo tuuti ca ginnaaw la tax mu pertoon dundam di ko sàkku ci ay xam-xam ngir jommal nit ñi. Mu ne bu fekkee dabuwul nag, mu ne falaa lahu, déet di ko ñeexal. Mu ne yow ma su'aali, ci bésu laaj ba, te muy bés penc, wala xisaab bi ak bésu xisaab bi ñuy wàññi jëfu doomu aadama yi. Mu ne du fa jëlee nag si waa waabilin ndërëm musiba. Waaw, nee na musiba mooy ak mbas, wa malaamin ak yeddeel, dana fa jëlee ak yeddeel, wa azabin ak mbugal ci kanamu sun borom. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li anna ilmahu, ndax xam-xamam ba moom waa joojee, mu ne yasiru daf koy jural xujja lay, daf koy jural ab lay xaddan ëllëg alayhi, lay woo xam ne day war ci kawam, mooy daf koy yéeg. Sëriñ bi nee na faxsha, ragalal tilkal xujja booba lay, ndax xam-xamam boobu Yàlla taxutoon, àddinaa taxoon. Su boobaa nag daf koy mujj jural lay, te bu ko juralee lay du mucc, ndax la taxoon mu sàkko du Yàlla. Su boobaa nag mu daal di ala ko. Sëriñ bi nee na moo tax yii ñu wax yëpp kon dara du ci xam-xam. Kon li xam-xam mooy nga xam sa borom te wéetal ko, te mooy ak tawhid, ngir nga wéetal sa borom ci sa wax, ci sa jëf, sa dund ak sa pas-pas. Su boobaa Yàlla mujj nangu nag sa dund ba sa dund jeex. Nga xam ne kooku mooy ki nga xam ne bu toogee toogam doon jaamu Yàlla, bu nelawee nelawam doon jaamu Yàlla, bu lekkee lekkam doon jaamu Yàlla, bu naanee naanam doon jaamu Yàlla. Waxatuma laa nag jóg dem ca jàkka ja ak di julli ak di woor. Kon nag loola mooy xaaj bi nga xam ne sëñ
Ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.